Ba buuf tam di wal Xaaji Malik, tariqa Tijaan mooy tariqa bu kenn dul importé. Billahi, dëkk boo dem ñu ne la tariqa Tijaan yi ma nga fa, takka ko fa yor d'origine réew ma la. Seydina Cheikh mooy sëriñ boo xamante ne lang yëpp woy nañ ko ci. Lang booy xalaat ci adduna bi, tagg nañ ci Mawlana Cheikh Sidi Ahmed Tidiane.
Radiyallahu taala.
Adduna bi amul fooy teg sa tànk, amul fooy teg sa tànk loolu da nga dégg naasiril xaq bil xaq di fa jolli. Man bi may yéem, dem naa Éthiopie, ci laa xam ni kon ndakate Mawlana Cheikh Ahmed Tidiane radiyallahu anhu mi ngi ci adduna bi yëpp.
Ba Soudan, am na Soudan, am na Éthiopie, am na Érythrée, partout.
Mi ngi ci adduna bi yëpp. Xam nga lu tax loolu? Mooy Seydina Cheikh radiyallahu anhu du sëriñ bu yem ci benn pàkk, ndax li ko maamam wax ni ko digal ko ni ko wàccal ci adduna bi, dafa am lu ñuy wax ak dalalatul aqliya, dal maanaam dalalatul aqliya ak lu ñuy wax ak dalalatul ruuxaaniya. Dafa am réeru xel ak réeru ruux. Seydou, bu dee ci xel nag, liy gindi nit ñi mooy Alquran, moo naan lii baax na, lii bon na, bàyyi leen ko. Loolu yonent bi dox na ko. Boo demee ci dilalatul aqliya, dem ci dilalatul ruuxaniya. Léegi nag boo ñu demee ci dilalatul ruuxaniya nag, léegi kenn moo fay gindi waate, muy Seydina Cheikh. Moo tax amul benn waliyu Yàlla bu mën a taxaw ni man maa gindi Seydina Cheikh radiyallahu anhu.
Wala maa ko orienté.
Wala maa ko orienté. Cheikh moo orienté ñëpp, moo tëbb ñëpp, ki bokk ci tariqa bi ak ki bokkul ci tariqa bi. Moo tax suñu maam Cheikh Ahmadou Bamba bi mu koy way dañuy faxrul kumbali la wax. Cheikh Tidiane, boo demee ci Irwa un Nadim bu sëriñ Mouhamad Amin, Mouhamad Lamine Diop Dagana, maam Cheikh Ahmadou Bamba bi muy wax.
Salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu, mbokki Daaru Sunna, ñu ngi leen nuyu, di leen ziar, di leen ñaanal jàmm. Waaw, Abu Ibrahim, te ngaa ñëw wax ci sa ancien mbokk yi. Yow ci yoon wi nga nekkoon de, te ngaa ñëw wax ci ñoom wala Imam Malik. Ay ndeysaan, xoolal ma lii rek, lii la jàppee comme argument fi mu nekk nii. Wax na ba pare, waxu fi Yàlla nee na, waxu fi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na. Avec ça ñu lay invité ci plateau télévision, te émission yi nii émission diine lañ koy tuddee, émission diine boo xamante ni doo dégg Yàlla nee na, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na. Bal sax bu doon da ngay wax sax ci xel mu sell, xel mu sell sax au moins ñu wax, waaye li ngay wax sax xel da koy dàq. Waxuma la ak texte alxuraan wala waxuma la ak texte sunna, ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam rek moom ngay dem partout fekk fa ñoo xam ne dañ koo gëm. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam rek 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 moom la daawaam wooteem nekk loo xam ne dafa universel. Yàlla moo ko wax ne ko ma arsalnaaka illa kaafatan linnaas, yónniwuma la lu dul ci mbooleem nit ñi. Cheikh Tidiane bii ngeen di wax nii, réew yu bari xamuñu ko. Lii ngeen yor fii nii, daanaka Sénégal dong dong, wala mën nga ne ak boo ciy boole Gambie tuuti nga ciy boole ñoo xamante ni ñoom ñoo xam lii Cheikh yor, ñoo koy pratiquer bokk. Maroc bii nii boo fa demee benn jour, ñoom maa ngi dégg kenn ci ñoom ci Tijaan yi mu toog ci plateau télévision di wax naan Sénégal fi ñu teg Cheikh amul benn réew bu ko fa teg. Mu ne ndax lan? Moom nee na ba muy dem Maroc dafa jàppoon ne comme fa la Cheikh tëdd, ni kon foofu noonu moom booy dugg si rek jàkka yi dañuy riir comme fii Sénégal, seen wasifa yeeg seen xadara juma yeeg yu demee noonu. Moom loolu la jàppoon. Mais nee na dem na dema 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 dem ba biir Maroc, ba ci zawiya ba fa lay soog a gisee ku wasifa. Xoola muy mbàkkoo loolu te fekk ne xamul loolu xas la. Yow diine bi ngeen importé, lii ngeen importé, te pourtant moom nee na Cheikh li mu yor kenn importé wu ko. Diine bi ngeen importé, fa mu cosaanoo wala fa Cheikh tëdd foofu sax ñooñu xamuñu loolu. Ba ci ruq zawiya ba ngay soog a gis koo xamante ne day pratiquer li Cheikh indi. Kon moo lay won ne loolu yéen a ko jàpp rek. Xam nga sénégalais nag moom lépp lu mu dugg de da ci ëppal. Sénégalais noonu la mel, dafa yomb fanatique. Am na benn mbokk mi ngi ci groupe bi, ndeysaan, dafa demoon Maroc.
Mi ngi ma ko doon nettali, mu ne dafa demoon fa ñu denc Cheikh, kon boog ak tamit ñu présenté ko kees gi ñu ko dugaloon. Kees gi, nee na kees gi ku ñëw dañ fay dugg pour barkeeloog yooyu noonu. Jamono jooju dafa réeroon. Xoolal ma loolu, nit ku dee, kees gi ñu ko dugaloon, ay nit a ko defar di boo moytuwul sax mën naa am sax ay ñu dul jullit ñoo ko defar. Léegi après nga ñëw naan da ngay dugg foofu noonu pour barkeelu. Nee na ñu jox ko fa benn ndox, benn biteel. Nee na mu yore biteel bi nag, fonk biteel bi nag ba bëgg a dee. Mbokk baa ngi ci groupe bi de. Nee na dafa romb foofu noonu ay Marocain, ay seen homme de tenue yi. Après ñu naan ko defal ni lii lan la affaire, mu naan zawiya Cheikh, muy wane ne ci zawiya ba la ko jëlee, ci Cheikh foofu la ko jëlee. Après nee na homme de tenue bi dana ko Cheikh uf, waaye yow xam nga, sànni ko loxo, mel ni lu ko jànni pour wane ne ko yaag Cheikh yëpp toppal fële. Gis nga ko. Mais malheureusement sénégalais yi moom, après nag bi mu gisee sunna nag la ma ko doon nettali, mu ne ma sànq woon naa nag, ma ne ko gis nga ko de, lii la sénégalais yi nag di daj. Benn bi nee na ci dilaalatul aqliya, nee na foofu noonu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moom moo fay digle, mooy loo xamante ni masalan dafa dëppook xel. Nee na lu dëppook xel daal foofu noonu yonent bi nga fay déglu mu wax la lii baax na, lii bon na, lii baax na, lii bon na. Loolu yow yaa ko wax, waaye yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci mbooleem loo xamante ni dafa dëppook xel wala lu xel rejeté sax moo fa war a digle, moo fa war a tere. Waaw, ndax dafa bokk ci al iman bil ghaybi, mooy nga gëm kumpa loo xamante ni masalan sa xel eggu fa, sa xel eggu fa. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax la ne la nit ñi bu ñu dee dinañ jekki, Yàlla wax ko, gis nga ko, nga gëm wax jooju noonu. Xam nga loolu noonu am na ñu bari ñoo xamante ne seen xel da koy rejeté. Waaw, ndax yéefar yi sax ñi ngi doon wax loolu, yéefar yi ñoom ñi ngi doon wax noonu, in hiya illa xayaatuna dunya namuutu wa naxya, lii de dund àdduna rek, dañuy dund rek dee. Waaw, ñàkk a gëm dekki. Te pourtant ñooñu am nañ xel. Gis nga ko. Kon loolu moo lay wan ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam dañ koy gëm ci lu dëppook suñu xel ak lu dëppook suñu ak lu dëppoowut ak suñu xel. Mi ngoog. Te beneen bi mooy li mu wax, dalil bi nga xamante ne ruux nee na Cheikh rek moom moo la ko mën a jox wala moo ko yelloo. Loolu luy tegtal bi, fan la ko Yàlla waxee wala fan la ko yonent bi sallallahu alayhi wasallam waxee? Ah, léegi benn murit moom mën naa wax lii ci sëriñam, yow nga wax li wuuteeg lii ci sëriñ, keneen wax loolu, benn laayeen wala keneen ak keneen wax ko, léegi ku leen di àtte? Te Yàlla nee na fa in tanaza'tum fi shay'in farudduhu ila Allahi wa rasul, soo leen wutee ci mbir delloo leen ko ci Yàlla ak yonentam. Te Yàlla waxu ko ci yéen ñëpp ne diw moom mooy yore dalil boo xamante ni wala luy gindi nit ñi ci seen ruux ak yu demee noonu, caaxaan la. Kon lii ngeen di wax ni yëpp ay woote wala Yàlla nañu Yàlla musal ci réer.
Aleykum salaam wa rahmatullah ya Aba Jamil. Boo xoolee tamit tarixa Tijaan ay Nigéria, Niger ba Guinée, law na si réew yooyu yëpp, mais ala kulli xaal fi mu ëpp daal mooy réew nit ñu ñuul ñi, réew nit ñu ñuul ñi. Boo xoolee réewi naar yi daanaka fooru na si noonu. Maroc sax comme nga xamante ne mooy seesu tarixa ba noonu fooru na si noonu, gis nga comme ni nga ko expliqué. Mais réew nit ñu ñuul ñi daal ñoo si rey seen bopp. Te loolu day gën a dëggal, day gën a firnde al topp gi nga xamante ni suñu société ñu si bari ay al toppalan. Loolu benn travail la boo xamante ni maanaam ñi leen jiite si turu diine def nañ lool si ñoom, di leen manipuler, man manee leen manipuler leen ba dugal foofu société bi nga xamante ni maanaam ay al toppalan. Lonati fas lañ leen takkal, lonati fas.
Loolu nag ab liggéey la boo xamante ne ma ñàkk a liggéey mooy seen kilifa yi ñuy topp si turu diine. Waaw, ay nit ay bul diingat ak ay bul weddeek yooyu yëpp ñoo ko ji si ñoom ba nga xamante ne maanaam ay al toppa la ñuy doon. Loolu nag doon lu yaatu nga xamante ni société al toppa lañ yor. Société bi ñi ci ëpp ay al toppa lan moo waral maanaam boo xoolee réew ñu ñi fa la affaire tarixa bi gën a yaatoo, ay Nigeria, Niger, gis nga, ay Guinée. Kara rek maa ngi doon waxtaan ak benn mbokk guinéen, muy waxtaan si loolu, ma xam ne est-ce que foofu bari na salafiya, ñi topp sunna ëpp nu sufiyanke foofu. Si la ma wax ni ma sufiyanke ñoom ñoo fa ëpp. Ma ne ko loolu mosuma ko xam, pour man Guinée ahlu sunna wal jamaa ñoo fa ëpp. Mu ni ma sufiyanke ñoo fa ëpp. Ma ko ni ban tarixa moo gën a yaatu foofu? Mu ni ma tarixa tijaan. Mu wax ma loolu ni ma tarixa tijaan mooy tarixa ba gën a yaatu Guinée. Ma laaj ko ay affaire murit ak yooyu am na fa, mu ni déedéet, soo ko fa gisee rek sénégalais la quoi, sénégalais ñoom ñoo fa ne topp loolu.
Macha Allah, Imam Malik, xayaakumullah, ñu ngi lay ziare. Waaw, wax nga dëgg, wax nga dëgg. Guinée Tijaan yi am nañ fa doole, am nañ fa doole, waaw. Mais li nga wax ne sénégalais yi moom ay altoppe la ñuy faral di doon, effectivement. Mais nag léeg-léeg sax ñoom am ñeneen nag ñoo xamante ni li ñuy wax nii duñ ko comprendre. Buñ ne sénégalais ay altoppe la ñuy doon, wala boog dañuy, maaleykum salaam, dañuy topp yeneen dëkk yi wala yeneen naar yi. Des fois dañ ciy dugalaale yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, te loolu moom njuumte la. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bokkul ak keneen ku dul moom, ndax kooku moom dafa universel, moom la Yàlla yónni ci kaafatan lin naas. Waaw, kooku moom ñëpp ko war a topp. Waaw, wuuteeg ñi nga xamante ne nag ñoom Yàlla yónniwu leen ci mboolem nit ñi. Waaw, li Yàlla lim leen sant, bu fekkee ne ay borom xam-xam lañu, mooy ñu jottali la nga xamante ni moom moo dëppook alxuraan, dëppook sunna, ñu bañ a fent. Waaye nag contraire bi la ñii di def, comme ku mel ni Ahmad Tidiane ak Sëriñu Bawol ak ñeneen sëriñ si. Ñoom dañuy fekk lu sax ci alxuraan ñu weddi ko, wala loo xamante ni saxul ci alxuraan ñu bëgg ko saxal ci lislaam. Gis nga ko, waaw, fent seen yoonu bopp mu yoonu tasawuf. Barakallahu fikum, salaamaaleykum.
Waaw, Abo Jamil, waaw. Ñoom moom ay al toppa dëgg leen sax, waaye yonent bi sallallahu alayhi wasallam moom ay testa moo rot wax nu toppa ko. Wa ulil amri minkum atim la ati rasul. Wa ulil amri minkum boobu dan kan ataf, dan kan ataf, waaw ataf la. Tant que maanaam muy topp Yàlla ko yonentam rek, di la woo si Yàlla ko yonentam, mën nga ko see topp, te kooku sax bu boobaa toppoo ko, Yàlla ko yonentam nga topp. Waaye yooyu yëpp ay mbir la yoo xamante ni yu jaxasoo la, nit ñi xamuñu ak sëriñ ci lislaam lan mooy ak sëriñ ci lislaam, parce que fii aw sant lañ ko def. Ba ci baatab wàllu yi, lan mooy wàllu yi, aw sant lañ ko def. Ñu si bari si société bi xamuñu lan mooy ak wàllu yi. Gis nga di jiwaat l'hôpital yi, ni jiwaat l'hôpital yi si yu baree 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 bari, nan la ñuy toppaatee foofu tamit dañ fay jiwaat l'hôpital yi. Donc ni yu si bari dañ see jiwaat l'hôpital yi. Moo tax leeral rek lu waaye man si leeral alxuraan sunna nga leeral. Yonent bi moom comme ay texte moo ñëw wax na topp ko, dañ koy topp. Moo tax Mauritanie mos na fa wax ak benn taaliba murit, muy wax naa yéen naar yi ngeen topp, naar yi ngeen topp, affaire yooyu di comme yooyu noonu. Ma ne ko ah, man day topp ma benn naar, naar bu yaakaar ma topp la nga dee, waaye nag naar bii muy yonent bi sallallahu alayhi wasallam, naar boobu moom dinaa ko topp moom. Xaw ma kan da, waaye naar boobu moom dinaa ko topp. Mbooloo ma fekk woon jotaay ba dañoo ree bay bëgg a dee. Waaw, ma leen xam naar bu yaakaar ma topp ko nga dee, waaye xaw ma ban naar nag, waaye naar bii di Muhammad sallallahu alayhi wasallam moom dinaa ko topp, ndax Yàlla moo ma sant ma topp ko. Waaw, léegi yi waral yooyu moom comme ni ñu toppee ay nit, boo ne dee wax ci côté boobu danaa yéen it naar yi ngeen topp, yooyu la ñuy wax quoi. Comme affaire bi, affaire yi maanaam salafiya, manhaju ahlu sunna wal jamaa, Arabie Saoudi la gën a briller. Boo xoolee Arabie Saoudi la gën a briller. Jàkke masjidul xaram seeni loxo la ne, masjidu nabawi seeni loxo la ne. Gis nga moo waral façon yooyu quoi. Dañ lay bëgg a wan ni ñun li ngeen ñuy jéem a aaye si loolu ngeen ne quoi, te fekk na yooyu yëpp ay façon xeeti jiwaat l'hôpital yi la, waaw.
Salaamaaleykum wa rahmatulah, Daara Sunna, maa ngi leen ziar bu baax, di leen ñaanal jàmm. Fii ba buft bi di wal, ba ñu wal buft bi, tarixa tijaan mooy tarixa bu dul importé. Cheikh da dëkkul de Sénégal.
Cheikh mi ak xonkaayam bi dëkkul Sénégal de. Waaw, dégg naa Algérien la woon, xaw ma lan, mu dugg ci gaal gi, xaw ma mu kii, mu clandestin comme gars yi nii demee Espagne, mu clandestin jóge Algérie, clandestin dem fële, dem Maroc, di taaba taaba foofu, xeexee rek napp gars yi rek. Xam nga gars yi ni ñuy nappee rek, ni ñuy nappante fii, xeexee rek napp gars yi, daan na tijaan yi di ko aaral nag, ut ay waxkat ñu koy waxal, ut ay xalamkat ñu koy xalamal. Importé la de, Cheikh mi dëkkul Sénégal de. Waaw, xam naa ab tànkam tamit mosu fee tegu. Waaw, bàyyi leen seen wax ju bëri ji, wallahi bàyyi leen seen wax. Man Maodo Faye, man moom laa gën a ignoré ci gars yi, parce que dafa naafiq Maodo Faye. Waaw, parce que fii lay toog, loo wax ci sëriñam mu nungu ak bomb bu ngand bi, loo wax ci sëriñam rek mu ne gongo. Waaw, te au moins lu mu dee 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 moom am na xel, xelum politique, xelum politicien bi mu yor rek bu ko jëfandikoo rek, wala xelum journaliste bi mu yor su ko jëfandikoo rek day dajji ñii li ñuy wax. Waaye comme que sëriñam la ñuy wax rek daf koy neex. Waaw, Maodo Faye mooy toog ak siiti ñi xasaaba yi mu ne pat. Waaw, Maodo Faye mooy toog ak bokkalekatu yàlla yi ñuy wàcce yàlla ak yeneen tam jëkkër seeni sëriñ mu ne pat. Avec saabu ne mu ngi ci biir diine ji, day waxal diine, day waxal islam laa. Maodo Faye, xoolal sa bopp. Waaw, saay-saay si yëpp yaa leen di invité seeni plateau.
Asalaamaaleykum wa rahmatulah wa barakaatu. Mbokki Daara Sunna, maa ngi leen nuyu ñëpp di leen ziar bu baax. Di ñaan seen borom subhaanahu wa taala mu defal ñu fi dunya wal axira xasana. Yaa axil karim, ñu ngi lay ziar, macha allah. Yaa may tooñ de, ñi koy bokk ma ñoom dara. Ñi koy saa dañ dem gauche ma dem, dañ dem gauche ma dem droite rek. Wallaahi mustaan. Waaye ñoom de gars yi, xam nga la mooy problème bi, koo xam ne moom ci alhawa lay wax, li muy wax tegu ko ci xam-xam, li suñu borom subhanahu wa taala di wax rek naan: wa min annaasi man yujaadilu fillahi bi gayri ilm wala hudan wala kitaabin munir. Ñoo xam ne dañuy daggasante ci mbirum suñu borom subhanahu wa taala bi gayri ilm, ci loo xam ne duñ ko teg ci xam-xam, wala hudan, te duñ ko teg ci njub, wante duñ ko teg ci téere boo xam ne téere bu leer la. Wante ñoom daal seen bànneexu bakkan lañuy waxee, waaw, ci wax yoo xam ne moom jëmut fenn. Waaw, te li ñuy wax rek, njub ak dëgg kenn du ko nattee ci mbooloo. Waaw, suñu borom subhanahu wa taala ba mu wàccee suñu maam Aadama ne ko: yéen ak Awa dem leen ci kaw suuf, yéen seen njaboot, seytaan moom mooy seen noon. Ci ginnaaw ga kenn xamul suñu borom subhanahu wa taala ñaata yonent la yónni. Suñu borom mu ngi wax ne: wala xad baasna fi kulli ummatin rasul an ibudullaha wajtanibu taagut. Suñu borom mu ne yónni na ci xeet bu nekk ab ndaw ngiree mu woo nit ñi ci li nga xam ne mooy ci njub, ñu wéetal suñu borom, wante wan ginnaaw li nga xam ne lépp loo xam ne ay taaxut la, lu dul yàlla, lu ñuy jaamu, lu ñuy yëkkati, lu ñuy yaakaar, lu ñuy xettalikoo wala ñu koy dimbalikoo te du borom bi subhanahu wa taala. Kon teewul ne suñu borom yónni na ci xeet bu nekk yonent de, wante kenn ki nga xam moo nekkoon yoonu noonu li nga xam ne mooy doomu aadama yi, nekkoon noonu yonent yi, nekkoon noonu ñi nga xam ne ñooy woote ci njub, kenn kooku la rek mooy Iblis. Képp ku sànku rek moo nekk ca bopp ba, moo la réeral. Waaw, moom nag am na ay ndawam ci fu nekk. Waa kay, ñoo xam ne dañuy wax yu wante ay neen, ay caaxaan ngir sànk nit ñi. Waaw, ndax kii li mu wax nii moom amalu ko lay, da koy wax nii rek. Soo ko nee lii ana preuve, du la mën a wax benn preuve. Waaw, du la ko mën a wax. Te li nga xam mooy alhidaaya, loolu tawfiq suñu borom la subhanahu wa taala. Boo demee ci borom xam-xam dañ koo teqale ci ñaar, ci hidayatu dalala ak hidayatu tawfiq. Li nga xam ne mooy gindeek tegtale ak gindeek tawfiq. Waaye gindeek tegtale boobu nag moom la jël ne yonente bi moo ko moom, moo ko yor, mooy li alxuraan di wax, di digle, di tere, naan lii dafa dagan, lii dafa xaraam. Hidaayatu tawfiq googu nag nga xam ne suñu borom subhanahu wa taala daf ne woon yonent saa sallam: innaka la tahdi man ahbabta walakin allaha yahdi man yasha. Moom mu jël ab waayam jagleel ko loolu, nga xam ne suñu borom subhanahu wa taala wane na ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam sax loolu nekkul ci li nga xam ne mooy ci loxoom. Ok, kon suñu borom subhanahu wa taala moom mu ngi wax ne, comme ni mu koy waxee rek, Waa kay, walaw la fadlullahi alaykum wa rahmatuhu ma zaka minkum min ahad. Suñu boroom mu ne bu nekkul woon li nga xam ne mooy ngëneelam, xéewalam ci yéen, kenn ci yéen du laab, du gindeeku, du nekk ci li nga xam mooy ci jub. Wante suñu borom subhanahu wa taala moom mooy ki nga xam mooy alhaadi, mooy ki nga xam moom mooy gindi. Ginnaaw ba suñu borom nekkee kii gindi, moo tax mu defal ñu li nga xam ne liñ gën a màgg li ñuy am mooy alhidaaya, moom lañ soxla. Suñu borom defal ñu ko ci biir julli, ñu koy ñaan suñu borom subhanahu wa taala. Ginnaaw bañ ko taggee, màggal ko, bàkk ko, ñu ne ko suñu borom subhanahu wa taala ñu ngi lay ñaan nga daal di ñuy gindi, ihdina siraatal mustaqim. Kon képp lu waay di sàkku ci gindeeku wala ci ab yoon bu muy jaar loolu yoon boobu nga xam ne moom suñu borom subhanahu wa taala rëdd, mu ne wa anna hadha siraati mustaqiman fattabi'uhu wala tattabi'u subul. Bépp yoon bu dul yoon boobu de, bu ci nit sàkkoo gindeeku tamit day sonal boppam rek. Waa kay, day sonn te du jëriñu, te loolu nag musiba la. Waaye yàlla nañ ci yàlla musal, saxal ñu ci njub, defal ñu ngërëmam, musal ñu ci seytaan. Waa kay, barakallahu fikum.
Ñu ngi ziar waat ñëpp. Waa ab jami ñu ngi lay ziar. Vidéo bi xam naa waaj ci wax moom, ñoom jël nañ seen mbir, yaakaar ni moom mooy diine. Ku ci nekkul rek da ngaa réer. Ñoom de loolu lañ jàpp, waaye ñoom la concerné moom. Contrairement ku ci nekk sax da ngaa réer, ndax luñ sos la bidaa. Moom jël si waajooju toog noonu di ko jéem a encouragé, au lieu mu jéem ko waa gàggante wala mu jéem, waaye moom yàgg na ci loolu. Waaye yàgg na ci loolu, loolu moom mooy maninam. Waaye ñoom seen biir yi ñu jël nga xamee ne yaakaar nañ ne ku ci nekkul da ngaa réer wala xamu, di la yërëm ak di la ñaanal ak yooyu. Te seen waajooju nga xam ne yaakaar ne moom mu jubal nit ñi, te yonent bi sallallahu alayhi wasallam moom muy jubal nit ñi. Loolu la subhaanahu wa taala wax ci alquran, wa in tutii'uuhu tahtadu. Loolu la subhaanahu wa taala wax ci alquran. Moom la ñu war a topp, moom la ñu topp, moom dong lañu war a topp ci diine. Waaw, amuñ duñ topp keneen nag ku dul yonent bi sallallahu alayhi wasallam, ndax moom la ñu digal ñu topp ko. Waaw, moom la subhaanahu wa taala yónni. Keneen ku indi leen moom say boo nga téye seen mbir rek, say affaire. Waaw, bu dee li nga indi yaa ngi ko tibbi ci diine islam mu dëpp ak diine, ah, danañu def loolu, mais nekkul ne yow li nga def, li nga wax ak li nga def la ñuy topp. La nga tibbee ci diine nga xam ne loola mooy la yonent bi indi, loolu la ñuy topp, loolu la ñuy jëfe. Ba jël ba ko tagg moom, di ko tagg ak na ko neexee, ne leen neexee, di ko waxee ne leen neexee, yaakaar ni moom mooy jubal ni amul kenn ku mën a jubal. Waaw, amul kenn. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam moom mooy jubal nit. Waaw, ndax bu leen doon jubal kon lii ñuy topp nii di ci wax ni ñoom dañoo gën a réer. Waaw, buñ jëloon seen i wax ak seen i jëf di ko teg ko ci branche charia, dañoo jàdd, dañoo réer. Xanaa kon ñoom ñu jub, xanaa kon ñoom ñu jub. Ba léegi ñoom ñu ngi continuer nekk seen bidaa yi, seen bidaa yi ñuy def, seen gàmm yi ñuy woote ak seen mbalaan yi lal ak seen mbir yëpp, ba léegi ñu ngi ci. Moom contrairement def leen a gën a réeral. Waaw, da leen gën a réer. Ñoom nag ñoo yor seen réer bopp. Waaw, réer googu nag ñoom yaakaar ne ni moom mooy ak njub. Boo jeeroo sabila rushd laa yattaxisu sabila, mi yoro sabila xëy yattaxisuhu sabila. Loolu daal moom mooy lu wér. Waaye ñoo xam na ne lim nekk mënta jubal kenn. Ñoom nag loolu lañ gëm, loolu lañ yaakaar ne loolu moom mooy jubal nit ñi, wala seen waajur moom mooy jubal, moom mooy jubal. Kan la mën a jubal? Ku mu jubal? Waaw, ku mu jubal? Li muy wax moom waxe boppam la rek, moom la concerné. Waaw, ñu ngi ziar ñëpp di ñaan subhaanahu wa taala defal jàmm.